Infection la boo xam ne dafa am benn bactérie bu koy joxe. Ñu ngi koy wàllantee nag ci jaww ji. Essentiellement am na yeneen mode de transmission, mais li ci gën a fës mooy ki ka am, lu ci ëpp day saqat. Waaw, saqat la boo xamante ni dina durer quelques jours, lu ci toll ba ay 15 jours. Et su xasee ba mat 15 jours rek, dañ naan nit ki peut-être mën na nekk tuberculose. Demal ci structure de santé bu la gën a jege, ñu xool est-ce que du feebar bi, ñu faj la. Donc ki ka am day saqat, wala bu ticheulee, doomu jàngoro bi day jóge ci moom dem ci kii mu gën a jege.
Mu wàll ko.
Mu wàll ko. Bu ko kooku noqee rek, dañ naan infecté na. Ah, moo tax ñu naan infection, donc doomu jàngoro bi daal di ko dugg.
Alors ñu bëri dañuy wax ni ah, damaa socc rek, ëpp na semaine wala ëpp na 15 jours. Ñu bëri dañuy sax faral naan ñaanal ngeer wala defal lii wala naanal rat wala yooyu. Loolu nag, est-ce que du loolu mooy sax chaîne de contamination bi di gën a bari?
Loolu la sax nag, Binta. Ndax suñu dëkk dañu am ay aada yoo xamante ne bon, tàmm nañu ko saqat saqat bu xaw a yàgg, ñu ne la da nga tooy, ah, daal di la frotté wala ñu dem wuti ay ngeer, ah, defal la ay kenkeliba, naan la naanal, ah, da nga tooy, buy bisaab. Ah, te lu si ëpp dañuy seetlu nit ki da koy def, mu mel ne lu xaw a tane, jékki-jékki mu daanee laat ko, ah, yaram bi di jeex, ah, muy am fièvre guddi gi, wala yaram bi di ñaq, di tàng. Ñuy ñaan nag ku loolu dal, boo jéemee say ngeer ak say bisaab ak say buy, nga gis ne sax doxul, nga dem kër docteur ñu seet la.
Alors docteur, dañuy wax ne aussi signe tuberculose bokk na ci ngay saqat léeg-léeg ngay génne ay lor yu ànd ak deret. Parce que est-ce que loolu la?
Waaw, loolu am na, loolu am na, waaye mais seetlu nañ nag quand même loolu wàññeeku na bu baax. Waaw, wàññeeku na bu baax. Ndax li ko waral mooy vraiment état du Sénégal dafa teg benn programme ah boo xamante ni day jël en charge feebar tuberculose, te mi ngi commencé yàgg. Depuis 1985 le programme bi di exister. Am ay bureau yu bëre, donc vraiment liggéey bi organiser nañ ko bu baax. Non seulement ci programme bi, mais région médicale yi, district sanitaire yi, donc vraiment tout ce qui est structure de santé publique ba ci privé bi sax, ñu ngi leen di xëcc, ñu ngi ñëw, et même au niveau communautaire. Ah, donc tax na vraiment feebaru tuberculose bi, xeex ko gën na yomb léegi.
Mais yaa ngi wax gën na yomb, mais fan yii on a vu que dans la presse wax nañ ne dans la banlieue dafa am benn hausse boo xamante ni yegg na presque plus de 500 cas de tuberculose.
Tout à fait, tout à fait. Mën nañu wax semaine bii ñu génn moom, xawoon nañu yëngatu tuuti, ndax lu ci gën a doy waar sax, dañ doon wax naan épidémie tuberculose dafa am ci banlieue bi. Donc ñuy dalal xelu askan bi rek, di wax loolu nekkul, du épidémie. Ndax tuberculose bu ñuy xool ni ñuy waxee épidémie, en français dañ naan endémie. Te su ñuy wax endémie mooy cas yi daf fi nekk toute l'année, partout, mooy am na fépp, quelle que soit période bi ñu nekk ci année bi. Te su ñuy wax épidémie mooy dañoo jékki-jékki feebar boo xam ne xëy na xamuñu ko woon, wala boon cas yi bariwul woon, mu jékki-jékki rek mu bëri. Ah, demeewul noonu. Ah, ñuy dalal xelu askan bi, di leen wax li ñuy génnee ci kaawu tuberculose dafa nekk lu normal. Ah, parce que feebar la boo xam ne dafa nekk ak ñun fii ci Sénégal. Boo demee yeneen dëkk Afrique yi, boo demee ci àdduna yeneen dëkk, ay Europe ak Asie, fépp foo dem tuberculose mu nga fa. Te et puis feebar bu yàgg la. Parce que bu ñu lay wax ci dessin wu égyptien yi, dañ fa fekk ay dessin yoo xamante ni dafa niroo woon doomu jàngoro tuberculose. Ah, les fresques d'Égypte, ça veut dire que c'est une maladie qui est ancienne. Ah, donc du lu bees loo xamante ni war nañ tiit ba war a affoler askan bi.
Mais docteur, lan moo tax, pour ne pas quand même stigmatiser banlieue bi, mais am na fa, il faut que ñu wax ko. Lan moo waral cas yi daal di proliférer wu ci banlieue bi?
Waaw, banlieue bi am na fa. Comme am na aussi boo demee Fann Résidence, soo demee Point E, nga dem Santhiaba, Ndar, wala nga dem Waaw, fépp, mooy lu ma wax léegi rek.
Am na fépp daal maanaam.
Feebar la boo xamante ni mu ngi fépp, ndax wax naa ko léegi, loo xamante ni si jaww ji lañ koy wàllante. C'est-à-dire soo amee benn malade fenn, bu fekkee am na ñeneen ñu fa nekk rek, risque ñu contamination bi daf fa nekk. Ah, noonu rek lañ koy jàppee. Donc effectivement banlieue cas yaa ngi fa. Mais du cas yoo xamante ni war na alerter. Lu ñu yàgg di seetlu la. Et puis peut-être même lu may wax sax mooy cas.
Cas yooyu, ñun génneeguñu lu ñu bëgg génne. Parce que su fekkee dañu wax ñetti cas la ñuy xaar, peut-être ñaar ñi lañ génne. Benn bi mu ngi des ba léegi. Ci xayma bu gën a simple rek. Ah, pour dire que bon, fi mu nekk nii ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan.
Est-ce que retracé ngeen chaîne contamination bi ci banlieue bi?
Waaw, dinaa si dikk, dinaa si dikk. Donc renforcer stratégie de lutte yu ñuy def, aussi bien au niveau des structures de santé qu'au niveau des communautaires, pour vraiment di communiquer ak population bi ba nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi yëg sa yaram neexul, rawatina nga boole si di saqat lu tolloog 2 ay bés, muy 15 jours, nga dem kër docteur ñu seet la. Te soo xasee ba dem vraiment bañ ni tuberculose nga am, prise en charge bi tout est entièrement gratuit. Ah, dañ lay may garab yi, analyse yi ñu koy saytoo dañ la koy may. Rawatina sax am na ñu nga xamante ne pour déplacer wu dem ci structure ba jëli seen garab dafa jafe si ñoom, dañ leen di jàppale, jox leen benn somme boo xamante ni ba fileeg seen faj di jeex dañuy dem jox leen ko, plus aussi appuyer leen ci lekk bi. Ah, pour dire que vraiment gouvernement Sénégal mu ngi def lu mu mën pour teel a jéene doomu jàngoro bi, parce que loolu aussi beneen défi la, ndax loo xamante ni dañ koy wàllante ci jaww ji, baax nañu teg aussi ay moyens yoo xamante ne ku ko xas ba am, dañuy teel a génne cas bi, teel ko faj pour rompre chaîne de transmission.
Laataa ñu ñëwaat ci jéego yi nga xam ne gouvernement bi teg na ko pour xeex tuberculose, damay des ci banlieue bi ndax cas yi bëri na. Te comme dañuy déplacé wu, yaa ngi wax ne ci jaww ji boo saqatee mën nga ko wàll ki nga dendal, kooku wàll ko keneen, mu nekk une chaîne. Est-ce que ñooñu tey jii jël ngeen leen en charge?
Waaw, moom mooy li ma wax léegi rek, fépp foo xamante ne structure de santé publique mu ngi fa, ñu ngi fa teg jumtukaay yu nga xamante ni ku am tuberculose dinañ ñëw ne la tuberculose nga am. Te bu ñu xasee ba ne am nga tuberculose, fañ la defalee analyse ya, faj yaa nga fa, garab yaa nga fa. Tàggat nañ ñoo xamante ne ñooy joxe garab yi. Acteurs communautaires yi ñu ngi leen di accompagner pour que même au-delà de yow malade bi ñuy faj, sa waa kër wala ñi ngay liggéeyal, ñi nga xam ne yaa ngi dëkk ak ñoom, ñu xalaat ne peut-être wàll nga leen, ñu ñoom tam ñu jël leen en charge, dépister leen. Ku ci feebar ñu faj la, ku ci feebarul aussi am na benn traitement préventif bu ñu lay jox. Donc pour dellu si waat si cas yi si banlieue bi, ma baamtuwaat ko rek. Day normal, du Sénégal kase, du Dakar kase, wala mu nekk ci banlieue bi kase. Dafa normal foo xamante ni feebar bi dañ koy wàllante ci jaww ji. Bu amee benn cas, plus nit yi dañuy bëri, plus nombre de cas wu tuberculose yi dafay bëri. Te bu ñuy xool bu baax ci biir Dakar, banlieue dafa nekk foo xam ni fa la nit yi ëppee. Ah, moo tax ñu naan banlieue, parce que nit ñi fa la ñu ëppee, donc jaxasoo bi, donc nit ñi dañuy bëri ci biir kër yi. Ah, macha Allah. Même su fekkee am na ci yeneen gox yoo xamante ni dinañ ko fa gis, ku mel ni Médina wala yeneen gox ci biir Sénégal. Par exemple soo demoon Touba tey, cas yi noonu lañ fa bëree. C'est simplement parce que tuberculose, nombre de cas yi dafay épouser taayu population bi. Plus nit ñi di bëri, plus cas yi di bëri. Et Sénégal, OMS chaque année dafay xayma ni à peu près suñu jëlee 100 000 personnes, maanaam 100 000 nit, ñi ngi xaar 117 cas de tuberculose. Mooy 117.
Chaque année.
Chaque année.
Sur 100 000 personnes.
Sur 100 000 personnes yu nekk, ñu ngi xaar 117 cas. Donc loolu suñ ko kiiwee ci suñu population dëkk, ñu xam ni cas yi néewuñu. Waaw, mais jarul affolement bi ñu fi gis semaine bi passée, ah, parce que la situation est sous maîtrise. Maîtriser nañ ko. C'est-à-dire il faut que tu comprennes que loolu di lu bees. Xëy na dafa am benn situation bu indi woon ñu communiquer woon ci nombre de cas de tuberculose dans la banlieue, mais c'est une norme, c'est très normal que cas yooyu ñu ko fay gis. Te bu ñu dégloo bu baax, 500 cas yooyu ñu fa génne, xëy na ñu ngi xaar lu tollool 700 cas. Muy dellu si waat ci li ma waxoon léegi rek, fu ñu xaaree ñetti cas, ñaari lañ génne, benn bi des na. Moo tax stratégie yi ñu ngi koy teg pour accélérer vraiment la lutte contre la
stratégie yooyu, est-ce que docteur dina yomb? Parce que lu mel ni tuberculose, da ngay dem ci kër gis ku ko am, ñu lay ber. Te feebar boo xamante ne dañ koy faj pour mu wér la, loolu tam c'est un problème. Am na ñoo xam dañ koy am sax nëbb ko, dem ci docteur ñu wax la ko, nga nëbb ko, nekk ci biir famille bi di leen contaminer nànk-nànk. Moo lay gënal nga wax ko, parce que dañ lay ber wala di la siixlu wala di la daw.
Tout à fait, tout à fait, loolu lu ñu.
Moo tax xeex bi tamit dina xaw a jafe ci wàll boobu.
Waaw, jafeel na ko sax nag, parce que booy xool benn cas yooyu ñuy wët.
Bokk na ci raison yi ñu génnee ni moo ko waral. Stigmatisation boobu la. Mooy le fait que ñuy boddi nit yi. Ah, am nga tuberculose rek, ñu jàpp ne dañoo war a ber sa assiette, ber sa verre, ber sa lii. Effectivement, dafa dem ba indi nit yi dañuy nëbbatu. Ah, ba ci service yi. Ah, ba ci service yi. Ah, gis nañ fi ay ñoo xamante ni dañoo am tuberculose rek, ñu ñàkk seen liggéey. Ah, patron yi yëg ko rek. Mooy ñu nekk ci secteur informel yeeg yooyu. Et c'est vraiment dommage. Et ñu koy def aussi, duñ leen joxoñ. Xëy na dañ seen xam-xam ci feebar bi moo des ba ñuy doxalee noonu. Ah, moo tax ci bureau, ci biir PNT am na bureau communication. Ah, donc dañuy def communication pour sensibiliser nit ñi déjà ci signe tuberculose, pour que nga xamante ni ki nga xam ne day saqat rek, mu teel a xalaat dem kër docteur balaa mu fay toog di perdre temps ci naan ay ngeer ak naan ay bisaab ak yu ñu doon wax léegi. Bu loolu weesoo, y a les acteurs communautaires. Ah, am na ay association de lutte contre la tuberculose, genre ASLUT, Help TB. Ah, ñu ngi sur le terrain di def lu ñu mën, di dugg ci biir kër yi, wax jege askan bi, wax ak ñoom. Ah, am na tout un programme vraiment de lutte communautaire boo xamante ni programme bi sax ministère de la santé daf ko dénk benn ONG bu koy dérouler dans tous les districts sanitaires du Sénégal. Donc pour dellu si waat si lu ngay wax rek, que stigmatisation boobu vraiment mettil na xeexum tuberculose. Et si kaw loolu, vraiment ñu ngi woo askan bi, ku am sa kër wala sa bureau koo xamante ni dafa am tuberculose, nga accompagner ko. Parce que léegi loolu dafa bokk ci prise en charge bi. Il n'est plus question léegi joxe ay garab rek yem fa. Ah, malade bi dafa soxla ku ko soutenir. Ah, psychosocial. Moom la ñuy wax soutien psychosocial.
Feebar buy wér la.
Feebar buy wér la. Mi ngi noonu, dafay wér. Ah, te ki ko yor, soo ko jàppalee ba mu faju ba wér, dootul wàlle. Alors que su fekkee yaa ngi koy boot di mu war a nëbbatu pour jëli garab wala nii faj bu def du ko def niñ ko sante. Et grand danger bi mooy peut-être mën na am forme yoo xamante ni sax day gën a sonal système de santé bi, sonal communauté bi. Ah, donc vraiment ñu ngi ñaax.
Parce que tuberculose mën na dem aussi ba ñaata ay nit dañ ciy faatu. Day xanaa forme bu grave la wala bu sévère? Ñaata forme la wala?
Waaw, comme feebar yëpp, feebar yëpp ay rey. Feebar moom suñ ko jëlul en charge ni ñu ko war a jëlee.
Moom boo yéexee jóg maanaam.
Boo yéexee jóg. Waaw, ak peut-être faju woo niñ la ko sante. Yooyu yëpp mën na nekk ay raisons yoo xamante ne wala mu am yeneen feebar yu si
laxasu. Day jàpp aussi, day jàpp sa poumon.
Day jàpp sa poumon, waaw. Lu si ëpp dañu seetlu forme bi gën a commune pour 80 % des cas yu ñuy notifié, que ce soit fii si Sénégal wala si àdduna. Kii la, si poumon yi lay nekk, parce que loolu tam mën nañ ko comprendre ndax nee naa wàllante bi ci jaww ji la. Ah, donc da nga koy noqi. Effectivement foofu lay gën a gaaw a développé wu balaa muy dem si yeneen organes yi. Ah, mais vraiment dellu si waat si askan bi, ñu jàpp ci xeex bi, parce que la tuberculose, c'est une maladie communautaire. Système de santé bi comprendre na ko ba nga xamante ni dañ si dugal acteurs communautaires yi si biir lutte bi. Donc pour dire que xeex bi ñëpp a ci war a jàpp.
Jàpp am nañu moyens yi ñu sensibiliser, dugg si askan wi, dina expliquer.
Waaw, am na état Sénégal teg na fi budget, moom ak ay partenaires am. Mooy li ma doon wax léegi. Plan international moom moo yore volet communautaire boobu. Am na ay association de lutte contre la tuberculose yu gën a fës sax ci banlieue bi ñu doon tudd léegi. Mooy ay ASLUT, ay Help TB, ñu ngi def lu ñu mën. Ak yeneen acteurs communautaires yi nekk ci district yi, bàjjanu gox yeeg ñëpp la ñu doon mobiliser pour ñu ñëw bokk ci xeex bi. Ah, cellule santé communautaire, parce que ministère de la santé am na cellule de santé communautaire. Donc pour dire que vraiment c'est tout un programme de lutte communautaire contre la tuberculose qui est mis en place et qui est financé, même su fekkee tamit dañuy d'accord ni war nañ dolli moyens yi ñuy dugal ci xeexum tuberculose, parce que xëy na aussi.
Programme bi ñaata la ci xaalis?
Ci xaalis nii ndax xayma ko dina jafe. Mais leen lañ mën a jàpp daal ci stratégie yi ñu bëgg a mettre en place yëpp, vraiment manque financement bu doy tax na li ñu bëgg def yëpp defuñu ko. Waaw, li ñu
Mais lu tax bailleurs yi ñëwuñu comme ni ñu koy gisee avec le paludisme? Vraiment ñu am nañu financement, am nañu ñu leen di jàppale. Tuberculose bi, c'est parce que xëy na dañu xamul ne feebar bu buy wér la wala moo tax joxuñu leen bopp ñi nga xam ne ñooy financer les pandémies wala yenn pathologies yi.
C'est ça, c'est ça. Man nga may poser question yi daf may neex trop. Ah, parce que dañu gis ni Partenaires yu bëri dañuy sawar a financer yenn feebar yi, mais tuberculose moom seetlu nañ partenaires yi des na.
Mais lan moo waral
Waaw, des na. Des na parce que peut-être, bon, am na benn politique peut-être de mobilisation des ressources boo xamante ni si lañ nekk, bu ñu war a gën a développer, ah, pour xëcc nit yi ñu mën a comprendre que dañu war a ñëw participer ci xeex bi. Et moo tax léegi nii ci sama wax ci njëlbeen, ma ni on a besoin vraiment de la mobilisation communautaire. Te bu may wax mobilisation communautaire, nekkul ñi nekk ci kër yi wala noonu. Ah, mobilisation communautaire concerne na chef d'entreprise bi nekk fii ci biir Sénégal. Ah, par exemple Youssou Ndour mi nekk fii TFM, concerné na ko, parce que c'est une maladie qui est sociale, qui peut toucher tout le monde. Ah, li ñu ragaloon ci Covid ak yooyu, war nañ ko mën a ragal ci tuberculose. Ah, parce que feebar la boo xamante ni day wàllante. Donc mobilisation boobu ñu gis ci benn feebar bu ñëw sonal askan bi, gis ko ci palu, gis ko ci yeneen feebar ak yeneen, lii la ñu bëgg ci tuberculose. Et ci loolu ñu ngi vraiment nekk di ci liggéey. Ñu ngi jëm ci suñu beneen plan boo xamante ni war nañ ko tëral fileeg 5 ans wala 7 ans yii di ñëw. Te loolu lu ñu nar a jël en charge vraiment de façon prioritaire, ah, la mobilisation des financements pour la lutte contre la tuberculose. Et ñuy lancer appel nag askan bi yëpp, que tout le monde se sente concerné. Bu kenn xeeb sa juróom, sa 1000 francs Wala sa 2000 wala sa bu kenn xeeb dara, parce que 1000 francs yu bëri suñ ko dajalee mooy indi ay millions ak ay milliards.
joxe ko.
Ah, donc vraiment on est en train de réfléchir sur des stratégies yoo xamante ni xale bu ndaw bi nga xamante ni mu ngi sa école ba sax, su amee 100 francs ñëw ni damay participer ci xeexum tuberculose, pour ñu mën a vraiment jël en charge politique bi ni ñu ko bëggee.
Te faj bi, c'est gratuit?
C'est gratuit. Ah, loolu je l'ai dit tantôt. Bu ñu xasee ba ne da nga am tuberculose, garab yi yëpp dañ la koy jox gratuitement. Tout ce qui est bilan de suivi, parce que ku ni faj ni saytu xool est-ce que garab yi mu ngi marché wala déet. Bilan yeeg yëpp, État Sénégal moo ko supporté ak ay partenaires am. Parce que bu ñu nee c'est gratuit, bu ñu foog ni dañ ko for noonu rek. Parce que fépp foo déggee gratuité rek, am na kuy jël en charge. Te vraiment, dans notre pays, l'État s'est engagé très tôt pour prendre en charge les malades tuberculeux. Moo tax côté boobu am ñu ci benn souci. Bu ñu demee ba yemuñu ci jox la garab, ñu ngi lay jàppale ci sa déplacement, di la jàppale ci sa lekk. Ça veut dire que vraiment beaucoup d'efforts sont en train d'être faits. Ah, et mais ces efforts doivent être renforcés.
Mais dépistage bi, hôpital boo dem rek mën nga ko fa defee?
Hôpital boo dem fii ci Sénégal, mën nañ la defal sa dépistage.
Centre de santé yeeg.
Centre de santé yi, hôpitaux yi, vraiment on a mis en place les outils. Ah, et mieux, am na outils yoo xamante ne dafa gën a sophistiqué yoo xamante ne mettre nañ ko fi en place. Ah, ñu koy woowee GeneXpert. Ah, nga xam ne avant da ngay ñëw def sa analyse, mu def 2-3 jours balaa ngay jot sa résultat. Léegi avec le GeneXpert, suñ la defalee sa analyse léegi, bu la neexee sax nga toog 2 heures de temps après ñu jox la sa résultat. Ah, pour dire que mais yooyu yëpp aussi dafa am coût. Ah, et ñu commencé nañ teg ay jéego te bëgg nañ ko renforcer ba nga xamante ni fépp foo xamante ni nit dina fa dugg di laaj soin pour la tuberculose, bu demee mu fekk fa lépp, que ce soit le public ou le privé. Loolu vraiment mooy suñu mbébét fi ñu toll nii. Et dinañ si liggéey nag lu ñu mën si. Comme j'ai dit tantôt, dañ nekk si plan stratégique boo xam ne mu ngi nekk di jeex. Ñu war a teg beneen pour 5 wala 7 at yi jëm suñu kanam fi léegi 2030. Et vraiment bokk na ci suñu défi majeur, ah, renforcer ce dispositif de dépistage et de prise en charge mieux décentralisé, ba nga xamante ne même outil de diagnostic yooyu, poste de santé sax boo demee nga fekk ko fa, fekk fa ay techniciens yu ñu tàggat bu baax, ah, ba nga xamante ne foo mënti dugg ci structure de santé publique, privée, ñu defal la sa test, mën la wax da nga am doomu jàngoro bi wala déet. Soo ko amee, ñu faj la ba nga wér, ndax décès yi ngay wax léegi ñu mën ko éviter.
Parce que il y a eu un moment, docteur, bi fi coronavirus bi ñëwee, on avait mis tous les atouts du côté de fajum corona, ba ñu fàtte woon sax yeneen pathologie yi mel ni ay tuberculose ak yeneen. Xëy na aussi loolu moo tax finalement ñu amaat yenn cas yi, yenn recrudescence yi. Xëy na loolu la ba ku feebar sax léegi da ngay ragal dem hôpital, balaa ñu naan la da ngaa Covid, tu préfères faj sa bopp. Est-ce que Covid bi tam yàqalu leen tuuti?
Mais balaa may tontu si loolu, Binta, bëggoon naa ñu corriger recrudescence bi ngay wax. Peut-être recrudescence bi tam mën nañ ko jëlee parce que nun si biir programme bi dañ ko jël de façon positive, li ngeen di woowee recrudescence. Parce que programme bi, objectif am mooy 117 cas pour 100 000 yooyu ñu jox, ñu génne leen ñoom ñëpp.
Ba ñu am zéro cas, moom mën naa nekk.
Waaw, bu ñu leen génnee ñoom ñëpp, ñu faj leen ba nga xamante ne dinañ toll ci zéro cas, mën naa nekk. Parce que fi mu nekk nii, programme bi ñu embrassé, ñu ngi koy woowee programme mettre fin à la tuberculose. Échéance bi 2035 la. Et te programme boobu, li mu wax, il faut que ñu génnee malade yëpp, ñu faj ñëpp ba nga xamante ni bu ñu fajee, au moins 100 bu nekk, 90 % yi ñu faj leen ba ñu wér. Te bu ñuy xool ci côté faj boobu, Sénégal moom, macha Allah, ci échéance boo xamante ni 2035 la pour 90 %, ñun déjà egg nañ 89 %. Donc pour dire que vraiment dispositif de prise en charge bi là, ça fonctionne très bien. Donc notre grand défi vraiment, c'est sortir tous les cas. Donc man, recrudescence bi ngeen di wax.
Amul.
Amul.
Waaw.
Mais Bëgg nañ cas yi gën a yokk yi ñuy génne.
Mais am na ay cas.
Ah, juste pour ñu comprendre que dañoo war a génne ñëpp, faj ñëpp pour que feebar bi jóge fi.
Waaw. Seen xeex bi ak Covid bi.
Léegi ak Covid bi aussi, bon, comme tous les programmes de santé, hein, comme tous les programmes de santé, loolu moom, je pense c'est pas propre à la tuberculose. Ah, programme palu, VIH, ñëpp a ko yëg, ñëpp a ko yëg. Waaw, programme diabète yeeg, ñëpp a ko yëg. Parce que quand même nu mu demee woon la. Dafa nekk lu ñëw bett àdduna. Te du woon Sénégal kese. C'est le monde entier. Ah, ñëpp a ko subir. Ah, même sur le plan économique, bon, ñëpp a ko subir. Donc au même titre que yeneen programme yi subir, programme tuberculose aussi subiroon na. Waaw, subiroon na parce que suñu cas yi ñu doon génne dafa wàññeeku woon. Waaw, wàññeeku woon na peut-être de 2 % en 2020, bi Covid bi gënee tar. Mais fu mu nekk nii, bi système bi miinee, commencé résilient, commencé di résister, gis nañ cas yi ñu ngi génnaat. Xam naa loolu ngeen di woowee recrudescence. Donc man vraiment dama bëgg leeralal askan bi que cas wu tuberculose yi génn, loolu lañ bëgg. Ñu génne cas yépp ba nga xamante ne dootul am benn cas ci biir communauté bi di wàlle feebar bi, di fi law, di fi des. Donc li ñu bëgg, c'est génne cas yépp, faj leen ba ñu wér, ba nga xamante ni dootul am tuberculose, mooy li ñu woowee mettre fin à la tuberculose.
Il faut que communauté bi aussi engagé wu, il faut que aussi ngeen mettre l'accent beaucoup plus sur la communication communautaire.
Tout à fait.
Parce que ñu bare Sénégal moom dañoo ragal feebar.
Torop.
Loolu la mooy problème bi nag, loolu mooy seen grand problème pour xeex.
Waaw, dañ koo ragal, dañ koo ragal. Sénégalais dafa ragal feebar, rawatina feebar boo xamante ni dañ naan day wàlle. Waaw, loolu boobu.
Préféré naan ay reen.
Mi ngi noonu.
Da ngay dugg ci biir sax, gis kuy saqat sa kaw, vraiment du sax xam ni li muy def nii c'est grave, même bu dul tuberculose sax.
C'est ça.
Bu dee soj sax mën na la ko wàll.
Mi ngi noonu.
Ça veut dire que amuñu culture booy sëqat da ngay sëqat nii comme nit ñi daan jàngal ci Covid 19 aussi.
Man daal, Binta, neex nga ma, Binta, neex nga ma, parce que fu mu nekk nii, waaw, suñu message yi nga nekk di ko jàllale. Effectivement, feebar boo xam ne dañ koy wàllante ci jaww ji, pour éviter ko, il faut aussi ñu arrêter.
Absolument.
Voilà, transmission bi, te loolu mi ngi dooree ci mettre une barrière.
Absolument.
C'est-à-dire kuy saqat.
Solal masque sax.
Boo solul masque sax, jëlal sa mouchoir nga taf ko sa gémmiñ. Ah, et puis fu ay nit di daje, ni ñu ubbi. Mooy exemple transport en commun bi ngay wax. Ah, lu mu sedd sedd war nañ aérer pour que ki nga xam ne mu ngay saqat di sànni doomu jàngoro bi, doomu jàngoro bi mën a génn. Waaw, loolu lu am solo la.
Même ci biir kër yi aussi ñuy aérer.
Même biir kër yi ñuy aérer, voilà, tëju bi, taal ay clim, voilà.
Yooyu yëpp di ay niche de contamination.
Exactement, Binta, exactement, vraiment.
Docteur, ñu ngi lay remercier. Sa dernier mot lan la?
Waaw, sama dernier mot, bon, c'est avant de remercier, insister waat tuuti nag ci moyen de prévention yi nga wax léegi. Dafa am solo. Donc premier moyen de prévention bi ñu am mooy kii saqat lu tolloo 15 jours, nga dem ñu saytu xool ndax du tuberculose. Su dee moom, ñu faj la nga wér, arrêté wàllante bi. Et képp ku nga xamante ni aussi dañ la ne da nga am tuberculose, ñi nga dëkkal, yóbbu leen ñu saytu leen aussi, xool ku si am tuberculose, ñu faj ko. Ku si amul tuberculose, am na traitement préventif bu ñu lay jox, ñu jox la ko nga naan, comme ça doo feebar. Et puis aussi ñuy aérer, ah, nañu ubbi bunt yi, di renouveler air yi, que ce soit dans les bureaux, que ce soit dans les maisons, ah, dans les transports. Vraiment ñu ngi ñaax askan bi ci loolu. Et puis que tout le monde se sente concerné, parce que c'est une maladie communautaire, c'est une maladie sociale, affaire u ñëpp la. Voilà, merci beaucoup.
Merci.
Ah, donc Vraiment ñu ngi remercier.
Merci, merci. Ñoo ko bokk, xeex bi ñun ñëpp ko bokk.
Voilà,
ndax nag lu am solo la. Gërëm la bu baax tey di fàttali rek ne feebar bi dañ lay dépister gratuitement, c'est ça?
C'est ça.
Dañ lay faj gratuitement, bu amul paas ñu jox la, dimbale la si lekk bi, kon yomb na. Ku sëqat plus de 15 jours rek, dawal seeti docteur, moo gën topp ci reen yi ba mu jural la loo xamul. Gërëm la bu baax, docteur Yacine Mar Diop. Xanaa yaak Iba Mar Diop yéen a bokk.
Sama maam la, waaw.
Sa maam la. Alors ñu dem publicité, gannaaw publicité yi ma dellu si.